أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. مرامي عند الله أوي سرمدا بجاه الذي أعلاه أعني معمضا. مرامي عند الله أوي سرمدا بجاه الذي أعلاه أعني معمضا. سوني عن الأعداء والنار والبلاء سناي على من يضر أحمدا. مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلاص يعمضا. متى ما أعد المد وسكور خادما يجد بالمنى والحوض ما ظال أعمضا. دعاء استجب بالمصطفى ربي سرمدا ومني تخاه برا بمسحا وأحمضا. آمين يا رب العالمين. Cheikh Moustapha santal doy ak cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nan, amul xaj bu lay xiirooti luub nan ci Moustapha. Wala yaare yu may yaay borom xaasu Moustapha. Muhammadu Abdallahi ax ni bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gën ya foq nan, sabaw kadi ya seen gémmiñ ya saañ nan ko Moustapha. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya for toppi Moustapha. Sigil ta way tawa maru yi tuub nan ci yow bu wér, te bul faale ka wuy see ka farjeki Moustapha. Bu doon dangay laaj carte say candidat ne wiiw, ndawa ña daawoote ña daawaate Moustapha. Ñi ngay woone nañu waaw waaw ne Seex Bamba yaay doonoon ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Moustapha. Ci waaw mbaa ci waaw waaw mbaa ci woowoo ku koy tollu tey na rek yi joy ni yaa doon Moustapha. Seex Moustapha samsul huda fi zamani wala adnal afaaxu min nuuri Moustapha. Kile am diine, kele am xam-xam te am diine, fonk ngor ragal Yàlla tey jàmbaar bu dul daw fa Moustapha. Kele am médaille bi zaahiri baxda baatinin hinayato xabulal wilayatin Moustapha. Kele Mbàkke waa ko keeg lu gàngaam di kër ndeyam ñu doon kaami kàngaam mbaa ko lay raam fa Moustapha. Xolo wasra boo dex gaa ngi fekk nga tul te dootu daay, sëriñ be di borul joodi Noor leen fa Mustafa. Wala yastawil bahraan asbun sarabu wa minhum ujaajun bul xiyaas nit ci Mustafa. Wala yastawil ahmaan kalaamun ilaahi naar, ilaahi naar, fa anta basirun yow Seex Amdi Mustafa. Wala yastawil ahmaan kalaamun ilaahi naar, ilaahi naar, fa anta basirun yow Seex Amdi Mustafa. Adi Borom Tuuba.
Mbooloo mi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi ñaanal bu baax Cheikh Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér. Waaye nuy ñaanal bu baax sëriñam ni Muudu Mbenda mi nga xam ne moo toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi lool te wér. Waaye nuy ñaanal bu baax Cheikh Ahmadul Maxtaar Mbàkke moom Cheikh Muudul Moustapha mi nga xam ni mooy xalifab Cheikh Muudul Moustapha ci kaw suuf, noo ngi ñaan mu yàgg fi lool te wér. Nuy am mbégte ak kontante ci jataay bi nga xam ni jataay la boo xam ni jataayu lislaam la, waaye jataay la boo xam ni Yàlla da koo gërëm, yonent bi gërëm ko, Sëriñ Tuubaa gërëm ko. Ndax fii nu koy defee ak ki koy def ak li tax nu di ko def ak li nu fi jàng muy xasida Sëriñ Tuubaa yi. Xasida yi nag moo jiitu ci lépp bu alxuraan jàllee. Alxuraan ak xasaayid nag, ndax xasaayid dañ koo génne ci biir alxuraan, kon ñoom ñaar ñëpp mën nañoo ànd. Te bis bii li tax ñu koy def, bi ñu xëyee jàng nañu alxuraan, wàcce ay kaamilu alxuraan yu bari, ñaan réew mi Yàlla def fi jàmm, waaye ñaan mboolem koo xam ne yaa ngi dox ci kaw suuf rek Yàlla defal la jàmm ba naal yoo xam ne am nga ko ngir liggéeyal ko lislaam nga def ko. Waaye nu ñaan bis bi nga xam ni moom la ñu dëkkmal ak di ko waaj, muy bis boo xam ni mooy bisu Sëriñ Muudu Moustapha, waaye mooy bis bi nga xam ni ci la Sëriñ Muudu Moustapha jëlee woon Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasuul njaareem andi ko Tuubaa, mu noppalu ji liggéey bi nga xam ni moom la doon liggéeyal suñ boroom. Cheikh Muudu Moustapha woote ko ci kaw suuf. Jataay bii nag kenn ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi, waaye kenn ci ñi nga xam ni liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal Sëriñ Muudu Moustapha moo leen ñor, muy Cheikh Moustapha Faye Bayti, jàmbaar ji nga xam ne moo féete fii ci Bayti, waaye lépp mu ànd ko ak sangam bu tedd bi muy Cheikh Ahmadul Maxtaar ci liggéey bu réy bi nga xam ne moom la koy liggéeyloo ci kër gi. Ñu woote ngontum xasida ngir wàccaayu màggalug Sëriñ Muudul Moustapha, muy ngont moo xam ne ngont mu am solo la, ndax bi ñu xëyee ni ma ko waxee léegi jàng nañ alxuraanul karim, waaye bi ñu demee ba timis takkusaan, tabarkàlla kuréeli xasida yeeg rajaskat yeeg jàngkatu xasida yi, tabarkàlla ñépp ñëwuñu, waaye ñi ëpp ñëw nañu ngir jëmmi Moustapha, Cheikh Moustapha. Kon daal mboolem koo xam ne yaa ngi gis jotaay bi, na nga xam ne Cheikh Moustapha mii moo woote bis boo xam ni da ciy séentu ak da ci waaj màggaluk Cheikh Modou Moustapha. Nee nag tabarkàlla lii yéeneem ak mébétam moo doon heure bu ñu xëyee toog ci waxtu wii ñu defee ko nii ko daan defee, waaye ginnaaw lay taaye nañu ko nii jàng alxuraan, jàng xasaayit, la ci des mboolem daaray alxuraan yi ak mboolem koo xam ne am nga cër Sëñ Modou Moustapha, la la war ci bis bi xam nga ko, foo mën a nekk di nga jàng alxuraan, jàng xasaayit ngir ñu waajale ko bis bi. Waaye moom itam daa def lu man def lu mënul, tabarkalla, moo tax mu woote ngontu mi ni damay amul lu Cheikh Moustapha te du ma mel Cheikh Moustapha la bu ma dee jox ñaari loxo mbaa ñu may sukkal mbaa raamal tama doon ab taalibe, lépp Cheikh Moustapha moo ma defal loolu. Kon nag tabarkalla ñi ngi ñaanal Cheikh Moustapha Faye mii mu yàgg fi loolu te wér. Waaye ni ma ko waxee woon léegi, sangam bi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadul Makhtar yàlla na fi yàgg te wér. Cheikh Moustapha ñi ngi ñaan bis bi yàlla na nga ko yàgg a def, yàgg ko ànd ak taalibe Serigne Touba yi. Cheikh Moustapha nag ne sant na mboolem koo xam ne yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah, waaye ne mi ngi sant mboolem koo xam ne bàyyi nga sa ite ñëw ci jotaay bii ngir jëmmam. Waaye ne mi ngi sant mboolem koo xam ne yaa ngi ci mbedd mi di dégg rajo yi, dégg xasida Serigne Touba yi, ne sant na la, ndax jotaay bii dañu koo def ngir waajale ko màggalug Daarul Xuddoos. Moo waral bi ñu xëyee nu jàng alxuraan, dem ba tàkkusaan nu jàng xasida Serigne Touba yi, Def ay bernde. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, di ñaanal Cheikh Ahmadul Maxtaar mu yàgg fi lool te wér ci barke Serigne Touba, ñaanal Cheikh Muntaxa mu yàgg fi, waaye Cheikh Moustapha May Fay mi nga xam ni moo jëf-jëf ji nag ngir def ko ngir soppeel ak cofeel ak doyloo ngir jëmi Serigne Modou Moussa, noo ngi ñaan mu yàgg fi lool te wér. Ku seetaan jotaay bi daal lii moo ko sabab. Kon noo ngi ñaan yàlla na ko yàgg teewe ci barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ñun ñëpp kon bu ko defee nu tàllal rek Cheikh Moustapha ñaan ci barkeb Cheikh Ahmadou Makhtar, waaye ñaan ci barkeb Cheikh Modou Moustapha, waaye ñaan ci barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, waaye ñaan ci barkeb yonente bi nga xam ni moom la Serigne Touba doon liggéeyal turandoo Cheikh Modou Moustapha. Ñun ñëpp ñu maase tàllal, te lu nu fi bëgg rek nu fas ko, Serigne bi mën na ko, yàlla na ko def ci barke Serigne Touba. Ñu maase tàllal. Waaw, nee na ñëpp fas rek. Ne ñu leekar na lu lépp waaye lu fas. Ne lu fi waaye fas nag suñu borom dana la ko defal. Ne am na ci yaakaar. Kon ñu maase fas. Ku ne fasal li nga bëgg rek. Am ñuy wax xamin. Raayoo leen, jërëjëf.